Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Maa ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne kàddu yu gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rek kay dëgg, ba lépp lu wuuteeg wax jooja ak neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fa mu jaaroon, tànnoon ko mu di ak njubam, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala ci wàllu wu mu mënti doon ci diine, loola rekk a di njub, ba lépp lu wuuteeg loola rek ak réer la. Te la gën a bon ci mbir yi mooy lañuy sos gannaawam, di ko tuddee diine, di ko jaamoo Yàlla, te moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indiwu ko. Loolu la ñuy tuddee bidaa, nee na ak réer la, sawara la yóbbu borom, waliyaadu billah. Ñu dellu ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Ba léegi ñoo ngi ci saar wi di suratu Almursalaat. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, xëy na tey mooy xaaj bi ci mujj. Borom bi tabaraka wa taala di waxee: haada yawmu la yantiquun. Foofu lañ taxawa. Audu billahi min alshaytan arrajim. Haada yawmu la yantiquun wala yu'danu lahum fayactadiruun. Waylun yawmaidin lilmukadibin. Haada yawmu alfasli jamacnaakum walawwalin. Fa in kaana lakum kaydun fakiiduun. Waylun yawmaidin lilmukadibin. Inna almuttaqiina fi zilaalin wa cuyuun wa fawaakiha mimma yashtahuun. Kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Inna kadaalika najzi almuxsiniin. Waylun yawmaidin lilmukaddibiin. Kuluu wa tamattacuu qaliilan innakum mujrimuun. Waylun yawmaidin lilmukaddibiin. Wa idaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun. Waylun yawmaidin lilmukaddibiin. Fabi ayyi xadiisin bacdahu yu'minuun. Foofa la saar wi jeexee, di suratul Mursalaat, di 50 laaya, di 50 aaya. Borom bi tabaraka wa taala, gannaaw bi nga xamee ne li jiitu ci xaaj bi weesu wax na leen ci ñi nga xam ne ñooy way texee di ak la leen di xaar ëllëg ci sawara, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon weddi ay laaya moom Borom bi tabaraka wa taala. Muy wéy ci loola ba ci la wax ne: haada yawmu la yantiquun, ay haada alyawmu alazim alshadidu ala almukadibin la yantiquuna fihi min alxawfi walwajali alshadid. Borom bi tabaraka wa taala ne bis booba day bis la boo xam ne duñ fa wax. Ñoom ñi texee di, ñoom ñi weddi woon Yàlla fii ci àddina, foofa duñ fa wax, maanaam duñ leen mayee fu ñu waxe. Alaamatu Sa'di rahimahullahu taala ne bis booba tar gi mu tar ci ñoom, ñu ànd ak tiit gu metti ba duñu mën a wax. Ñu gis ne ci Alquran Yàlla subhanahu wa taala Saxal na ci yeneeni barab wax gu ñuy wax, maanaam ñooñu ñi wedd woon Yàlla subhanahu wa taala, am na ay barab yu ñuy wax, ndax yowmal qiyaama ay taxawaay la. Même atte gi leen borom bi tabaraka wa taala di atte muy xisaab, am na foo xam ne dinañu fa wax, waaye dina dem ba Yàlla subhanahu wa taala kaste seeni gémmiñ, seeni làmmiñ, ba dootuñu wax. Comme nu ko waxee ci yeneen i laaya, seen cër yi di wax. Kadalika si biir sawara buñ fa duggee, waliyaadu billah, dinañu fa wax. Wa naadaw ya maliku li yaqdi alayna rabbuk, qaala innakum makithuun. Loola wax la woo giñ doon woo Malik mi nga xam ne mooy xaasinu naar, malaaka bi Yàlla subhanahu wa taala dénk sawara, bu ñuy yuuxu di ko woo ngir Yàlla subhanahu wa taala rey leen benn yoon ñu dee, mu naan leen fii ngeen di sax. Loola ay wax la, waaye dina dem ba ñu ne qaala xsa'u fiha wala tukallimuun, ñu ne ci beneen aaya. Bu boobaa nag la ñuy tëj seen gémmiñ ya, dootuñu wax. Mu ne fii haada yawmu la yantiquun, kon bis la boo xam ne foofa duñ fa wax. Wala yudanu lahum fa yactadiruun, duñ leen joxit ndigal ba ñuy am aw lay, ba ñuy indi ay lay wala di indi ay excuse ngir lañu nekkee woon ci àddina. Ndax doomu aadama ku mën a lay la, ni koy junjee sànq, ànd ak la mu jëfoon ci àddina yépp, da nga gis koo xam ne dina taxaw di lay, di lay, di lay, di lay ba Yàlla subhanahu wa taala kaste li nga xam ne mooy gémmiñam, ba dootu ko may fu muy waxee, ay cëram di wax. Kon wala yudanu lahum fa yactadiruun, ay laa tuqbalu macdiratuhum walaw ictadaru, duñ leen may fu ñu amee ay excuse mbaa ñu nangul leen ko. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci yeneen laaya: fa yawma idin laa yanfacu alladina zalamu macdiratuhum wala hum yustactabuun. Même bu ñu amee aw lay di ko wax, kenn du leen ko nangul. Lu ñu mënti wax foofa duñ leen ko nangul, ndax ay lay yi kese la. Moo tax mu ne waylu yawma idin lil mukadibin, ay bi bamt comme niñ ko waxee woon, ak mbubal ak toskare keroog ñeel na ñi nga xam ne ñooy ñiy weddi. Ne hada yawmul fasli jamacnaakum wal awwalin, bis bii di bisub tàqale, li nafsila baynakum wa naxkuma bayna alxalaiq. Yawm alqiyaama Yàlla subhanahu wa taala melal na ko ci alquran ci ay tur yu bari, bokk na ci ay turam yawmul fasl. Yawmul fasl mooy bisub tàqale, bisub atte diggante mbindeef yi, tàqale seen diggante, ku tooñoon ak kañu tooñoon, Yàlla subhanahu wa taala atte seen diggante, tàqale seen diggante. Kon loolu tax ñu tuddee ko yawmul fasl. Mu ne haada yawmul fasli, bis bi mooy bisub tàqale bi. Jamaanaakum wal awwalin, Yàlla subhanahu wa taala ne man mii maa leen dajale, yéen ak ñi leen jiitu woon, moo mbooleem ñi jaaroon ci kaw suuf, ñi jiitu woon ak ñi mujj ñëpp, Yàlla subhanahu wa taala dajale leen ci bis booba, ba kenn du tarde bis booba, kenn du fa manqué. Ku mës a jaar ci kaw suuf rek, Yàlla subhanahu wa taala dina la indi keroog, dajale nit ñi. Wa ma hum anha bi ghaibin, kenn du absente foofu. Kon mu ne fa in kaana lakum kaydun fa kiiduun. Al-allaamatu Sa'di rahimahullah ne Taqdiruuna ala alxuruji min mulki, fa in kaana lakum kaydun, bu ngeen amee pexe, bu ngeen amee pexe muy tax ngeen génn ci sama kàttan man Yàlla subhanahu wa taala ak sama nguur, wa tanjuuna min adabi, ba ngeen mën a mucc tey sama mbugal, fexe leen koo def. Ku am pexe na ko jéem, maanaam ci gàttal ku mën dara na ko def ba génn ci nguurug Yàlla subhanahu wa taala wala ci kàttanam ci bis booba, ci dajale googu Yàlla subhanahu wa taala dajale leen ngir atte seen diggante ba ki war a dem aljana dem aljana, ki war a dem sawara dem sawara, kenn mënu faa génn. Moo tax ci Arrahman bam leen ne: yaa ma'shara aljinni wal ins in istata'tum an tanfudu min aqtaari samawati wal ard fanfudu la tanfuduuna illa bi sultaan. Yàlla subhanahu wa taala woo jinne yeeg nit ñi ne ku mën ci yéen, ndéem mën ngeen génn diggante asamaan yeeg suuf, fexe leen ko, def leen ko, maanaam génn. Te loolu mënta nekk. Dajale boobu Yàlla subhanahu wa taala dajale leen yawm alqiyaama, nga xam ne kenn du fa manqué, kenn du fa absenté, waaye kenn mënu faa génn ci ak nguuram moom Yàlla subhanahu wa taala wala ci ak dogalam foofa. Mu ne fa fi dalika al yawm tabtulu xiyalu zalimin, bis booba mboolem pexe yi tooñkat yi day jeex tàkk. Maanaam ku la dàqoon a pexe ci àddina ba daan rëcc ay tribunal, maanaam bu ñu la waree àtte nga fexe ba génn si wala fexe ba rëcc fa, foofa moom loolu amu fa. Wa yadmaxil makruhum wa kayduhum, seen pexe yépp ay jeex. Wa yastaslimuuna li adabillah, dara du fa des lu dul wommatu rek, jébbalu ci mbugalum Yàlla subhanahu wa taala. Wa yubayinu lahum kadibahum fi takdibihim, boobaa Yàlla subhanahu wa taala leeral leen seen nar gañ nekkee woon ci weddi ga ñu weddi woon. Waylu yawma idin lil mukadibin, bamtuwaat ko ne mbugal ak toskare keroog ñeel na ñi doon weddi ci àddina. Borom bi tabaraka wa taala bi mu waxee ci kuréel googu, te mooy ñi weddi ak mbugal ma leen di xaar, comme ni ko Alquran di defee saa su ne, ndax mathaniya la. Saa su waxee waa sawara wax waa aljana, bu waxee ñi texe di wax ñi texe. Ci la waxee ne inna almuttaqina fi zilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahuun. Inna almuttaqina, ñi nga xam ne day ñoom ñoo ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, ñi ko ragaloon. Te taqwa saa su ne mooy ñi nga xam ne def nañ kiiraay seen digganteeg mbugalum Yàlla subhanahu wa taala ci taxawe ay ndigalam, wattu ay tereem, sori ay tereem. Loolu moo di taqwa. Mu ne inna almuttaqina fi zilalin, fi zilaal, ñoom day ñoo ngi ci ay ker, waaye ker yi ñu leen di keral ñoom ñi ragaloon Yàlla subhanahu wa taala, keral gi ñu leen di keral yawm alqiyaama wuute naag ker ga mu waxoon ci li jiitu, ci laayaat yi jiitu ci ñi weddi, bam leen ne intaliqu ila dhillin di thalathi shu'ab. Dhill googu mu wëlbatiku melal ko ne laa dalilin wala yugni min allahab, keroog sawara la. Waaye ñii nag ñoom fii dilaalin, dilaal googu al-allaamatu Sa'di rahimahullah nee na min kathrati al ashjaar al mutanawwi'a az-zaahiya al-bahiyya, ker la goo xam ne ci biir aljana la ko waral mooy ay garab yu naat yu bari, même lu jiitu sax dugg aljana. Yàlla subhanahu wa taala di leen keral ci suufuk arsh, comme ni ci xadis wér, saxi Muslim. Sab'atun yudilluhum Allah yawma alqiyama taxta dilli arshi yawma la dilla illa dillu. Juróom-ñaar ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen keral ëllëg yawma alqiyama, nee na bis booba nga xam ne ker amu fa lu dul keram moom Borom bi tabaraka wa taala. Maanaam ku mu keral rek yaay am ker, ku Yàlla keral rek yaay am ker. Kon bu fekkee du jiitu ñuy dugg aljana la, dillul arsh, keroog arsh Borom bi tabaraka wa taala. Bu ñu duggee aljana it, comme ni ko alaamatu Saidi rahimahullahu taala waxee fii, keru waa aljana di garab ya fa nekk naat lool, rëy lool. Ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn garab ci biir aljana, benn garab ci biir aljana, nit ki mën naa war fas naaru góor di daw ci suufu keru garab googa 100 at du ko jeex. Ndaw garab gu rëy, maanaam nga war sa fas di dàq di dawal fas wi ci suufu keru garab goo xam ne 100 at doo jeexal ker ga. Dafay wane rëyaayu garab googa ak ker googa. Ndax aljana noonu la mel. Aljana amul lenn loo xam ne nekk na fa rek lu jege àddina. Waxoon nañ leen ko ci li weesu, ka fa gën a néewle, ka fa gën a néewle mooy ku Yàlla subhanahu wa taala jox aljana joo xam ne fukki àddina la, maanaam fukki àddina, àddina ak la ci biiram, àddina ak lépp loo fi xam ci xéewal ak alal, boo ko multiplier par 10, loolu mooy aljana ji gën a néew. Kon moo tax lépp luñ la wax aljana rek dañ la koy jegeel, du loo xam ne luñ la mën a misaalal la ba nga xam ko sa dëgg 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 dëgg, ndax nit lott na ci xam ko, ndax fii ci àddina doomu aadama ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee ci kàttanam ak néew kàttanam ak yëg-yëgam mënta xam lool. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fiha ma la aynun ra'at wala udunun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Aljana la fa nekk bët mësu koo gis, nopp mësu koo dégg, xol mësu koo yëg. Bànneex boobu kenn mësu koo yëg. Moo tax Ibn Abbas daan wax naan lépp luñ la wax ne am na aljana rek te nga xam ko fii ci àddina, tur wa kese lañ bokk, tur wa kese lañ bokk. Maanaam bu ñu nee aljana am na rummaan mi grenade, wala am na lem, wala am na nangam, am na nangam, tur wa lañu bokk, waaye shattaana ma baynahuma, maanaam aka wuute diggante buñ la nee grenatu aljana wala grenati àddina, wala sàngaras aljana wala sàngara àddina, ak lépp lu fa nekk rek. Kon dañ la koy jegeel rek. Yàlla subhanahu wa taala nettal na ci lu bare bari. Kadalika Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci sunnaam nettali na lu bari ci aljana jooja. Kon ñi nga xam ne ñoo ragaloon Yàlla subhanahu wa taala nee na fi zilalin wa uyun, wa uyun ay dex, uyunin jaariya min alsalsabil walraxiq wa gayrihima, ay bëti ndox mooy uyun, te mooy dexi waa aljana yi. Te Yàlla subhanahu wa taala ko ci yeneeni laayaat, moo xam dexi sàngara la, wala dexi soow la, wala dexi ndox la, wala dexi ñeenteel bi, ñeenti dexi aljana yi ak ndox, sàngara, soow ak lem, wala dexi lem la. Fi zilalin wa uyun, mu ne wa fawaakiha mimma yashtahuun, ay min xiyaari alfawaakihi wa tayyibiha. Wa fawaakiha ak i poytéef, ak i fruit, mimma yashtahuun, ci mboolem lu ñu bëgg rek, fruit boo bëgg, fruit bu sa xel nekk rek, loo bëgg rek ma nga fa.
Mimma yashtahun bàyyiwul dara. Ma yashtahun. Aljana, nit ki nekkin gam fay nekk, maanaam moom ay bëgg-bëggam da koy jeg. Bañ ko ba garab yi ñu leen wax sànq, comme ni ko Yàlla la nettal ci yeneen laayaat, daan ya, maanaam meññeef ya daf lay jege. Par exemple boo taxawee, jarul sax ngay yóotu, day jege sa loxo nga dagg ko. Boo tëddee mbaa nga soonu, daf lay jege. Maanaam daf lay jege saa su ne, amul benn effort wala coono comme fii si àddina. Yenn saa nga gis fruit yu kii, mais balaa nga si jot nga sonn lool. Foofa nag déedéet. Idan wa fawakiha mimma yashtahun, mboolem lu ngeen bëgg ci ay fruits da leen di jege. Bu ko defee ñu leen di wax naan kulu washrabu, ay kulu min al maakil alshahiya wal ashriba alladida, kulu washrabu hani'an, ay min gayri munaghisin wala mukaddir. Kulu, lekk leen, washrabu, te ngeen naan, dee leen lekk di naan, hani'an. Hani'an mooy li wolof di wax rek yenn saay na rees ak jàmm, maanaam nga lekk ko ci lekkin wu dal, lekkin wu neex te mu rees ci jàmm dara. Moo tax mu ne min gayri munaghisin wala mukaddir, amul lenn luy naqari lekk googu. Ndax fii si àddina sax yenn saa nit ki lekk lu mu neex neex neex, yenn saa boo koy lekk nga ànd seeg coono, wala lekk googu ngay lekk ba si yàgg am lu la si gaar, am lu la si gaar, nga fot, ah, wala nga coroxaan. Loolu dafay yàq kii bi, dafay yàq sa appétit boobu noonu. Wala ci biir lekk gi ak lu mu neex neex am lu si rax rek, yenn saa yi lekk gi neex na lool, waaye loolu rax si rek am benn rupture bu am si bànneex bi nga doon bànneexu ci lekk googu. Loolu lépp amul ci àddina. Loolu mooy hani'an, moo xam ci lekk gi la wala ci naan gi. Kulu washrabu, lekk leen tey naan, waaye lekk googu ak naan googu hani'an mari'an. Wala yatimmu hanaa'uhu xatta yaslama altaamu walsharaabu min kulli aafatin wa naqsin. Te nee na moom alaama Sa'di rahimahullah, nee na lekk ak naan xanaa googu muy nga lekk ko ci jàmm, mu jàll ci jàmm, rees ci jàmm, du mat mukk lu dul lekk ga ak naan nga mucc ci mboolem luy aafa, mboolem luy ayib rek, wala lu mën a yàq lekk googu da koy mucc. Te lekk aljana yi ak naani aljana yi noonu la mel noonu, loolu la wuuteeg lekki àddina yi ak naani àddina yi. Ndax fii ci àddina nit même lekk sax danga ciy sonn yenn saay. Gis yenn saay nit ki di lekk lu am solo, waaye mu ngi ñàq ndeysaan. Kulu washrabu hani'an, waaye bima kuntum taamaluun. Yàlla subhanahu wa taala xéewal yooyu mu leen defal ci aljana, nee na da leen ko defal ci seeni jëf. Bima kuntum taamaluun, ay bi acmaalikum, fa acmaalukum hiya sabab almuusil lakum ila hada annaim almuqim. Kon seeni jëf mooy sabab bi leen yeggale ci xéewal gu sax googa dàkk, xéewal gu sax googa dàkk. Kon fii des na ci jëlee ci laaya ji mooy ne aljana kenn du fa dugg lu dul ci jëf, maanaam sabab. Nit ki faw mu sababu, faw mu sababu. Bu ñu toog di wax rek ne ah, aljana daal ku fa dugg rek daa fekk Yàlla subhanahu wa taala la yërëm, yërmande, ci yërmande Yàlla rek lañ mën a duggee aljana. Loolu dëgg la, waaye ànd ak sabab. Ku dugg aljana rek ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala nga duggee, waaye du ci ak yërmande rek. Yërmande googu Yàlla subhanahu wa taala da ko lal ci ay sabab. Boo jaaree ci sabab ya mu yërëm, boo jaarul ci sabab ya nag doo dugg ci ak yërmandeem. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne kenn du dugg aljana ci ay jëfam. Noonu nañu déggee ñaari texte yi, maanaam wax ji mu wax foofu ne amul kenn ci ñun Ku ay jëfam di dugal aljana? Ñu ne ko basi yow mi Yàlla yónni. Mu ne basi man mi Yàlla yónni, illa an yatagammadani llahu bi rahmatih, lu dul Yàlla subhanahu wa taala muur ma ci ak yërmandeem. Nees koy déggee mooy ànd ak loola Yàlla subhanahu wa taala ko lal ci sabab. Sabab yooye nag boo si góorgóorloo, maanaam nit ki boo defee effort, Yàlla subhanahu wa taala mottalil la. Xam ne ko xadiisu man ataani yamshi ataytuhu harwala waxe. Maanaam yow boo jógee di def effort di jëm ci Yàlla subhanahu wa taala, boo defee jéego, Yàlla subhanahu wa taala defal la lu ko raw ngir nga yegsi. Kadalika nit ki, walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, ñi nga xam ne ñooy góorgóorlu ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla leen di wan yoon wi. Kon doo toog rek ne yàcc ne daal Yàlla bu ma yërëmul man duma texe. Maanaam li ñu tuddee ak woru wala nekk ci ay bàkkaar te ah Yàlla rek ñu yërëm, Yàlla bu ñu yërëmul kay, te yow yaa ngi ci ay bàkkaar, farata yi yaa ngi koy sàggane ba pare di wékku ci yërmande Yàlla subhanahu. Déedéet, fii Yàlla subhanahu wa taala dane kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun, ak yeneeni aaya yoo xam ne dafay saxal ne xéewal googu Yàlla subhanahu wa taala defal leen ñëwul nii rek par hasard wala dañoo toogoon nii rek. Déedéet, ci seeni jëf la leen Yàlla subhanahu wa taala dugalee aljana. Mu ne inna kadhalika najzi almuhsinin, noonu la Yàlla subhanahu wa taala di fayee ñi daan rafetal. Kon ak rafetal ak rafetal a koy fay. Hal jazaau l ixsaan illa al ixsaan. Nit ki boo rafetalee ci àddina, Yàlla subhanahu wa taala ëllëg yowm alqiyaama fay la lu rafet. Moo tax mu ne wa hakada kullu man axsana fi ibadatillah wa axsana ila ibadillah. Képp ki nga xam ne nii mi ngi rafetal di góorgóorlu kéem kàttanam ci jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala yoonal ci moom, mu koy rafetal di ko defee na mu gën a rafetee, loolu mooy al ihsaan. Kadalika di rafetal di jëmale ci jaami Yàlla yi, ci ñaari côté yëpp mu ngi ciy góorgóorlu saa su ne, mi ngi rafetal digganteem ak boroomam, waaye mi ngi rafetal di jëmale ci jaami Yàlla yi. Loola dara du ko fay ëllëg yawmal qiyaama lu dul lu rafet, muy aljanna. Wa hal jazaa'ul ihsaani illa al ihsaan. Yàlla ne fii inna kadhalika najzi al muhsinin, noona la ñuy fayee ñi daan rafetal fii si àddina. Waylu yawma idin lil mukadibin, waaye ak mbugal ak toskare ñeel na ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi. Te ak mbugalu toskare weesuwul xéewal yu mag yi Yàlla subhanahu wa taala nettali ci aljana ak dund gu sax dàkk gi foofu, ñu xañ la ko foofu, waliyaadu billah, nga war a nekk ci ak mbugal gu war a sax dàkk kadalik, toskare weesuwu ko. Ci beneen maqta bi, beneen wàll gi, Yàlla subhanahu wa taala waxaat ci ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi ba léegi te nekkoon fii ci àddina topp ay bànneex ak i xéewal ba mu fàbbi leen ci Yàlla subhanahu wa taala, mu ne leen kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Hada tahdidun wa waidun lil mukadibin. Nee na lii ak tëkku la ñeel ñi nga xam ne ñoom ñoo weddi fii ci àddina. Yàlla naan leen lekk leen di bànneexu, dee leen lekk di bànneexu. Annahum wa in akalu fi dunya wa sharibu wa tamatta'u billadhat wa gafalu an alqurubat Fa innahum mujrimuun. Ak lépp lu ñu nekkee fii ci àddina ci bànneexu, ci lekk ak a naan ak a bànneexu, lépp loo xam ne ay bànneex la, ñu topp seeni bànneex, rawatina yu xaraam yi, nañu yëg ne ñoom ay kàccoor lañ. Fa innahum mujrimuun yastaxiquuna ma yastaxiquhu almujrimuun, lañu yeyoo mooy li ab kàccoor yeyoo. Fa sa tanqatu anhum alladdat, bànneex yooyu nañu xam ne bis na ñëw dafay dagg. Wa tabqa alayhim tabiaat, ko defee nag la leen sa war a topp di leen topp, maanaam loo bànneexu fii rek ci lu xaraam, bànneex boobu dafa am ab, te ab bu gàtt la. Ci ab bu gàtt boobu nga ci bànneexu, waaye am na la say topp lu lay xaar, lu lay xaar. Kon bànneex yooyu warta fab bi doomu aadama bi fii ci àddina, ndax bànneex bu gàtt la. Ci temps bu gàtt boobu mu ci bànneexu, am leneen lu koy xaar loo xam ne lu éternel la ak luy sax la, muy mbugal, waliyaadu billah. Yàlla naan leen lekk leen di bànneexu qalilan, lu néew la. Bànneexu googu lu néew la, bariwul de. Boo fi dundoon 200 ans it, 200 ans. Te même ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala sax da koy jox dund gu xaw a gudd tuuti, dina dem a dem ba bànneex yooyu sax dootu ko mën a bànneex. Bànneex yooyu dootu ko mën a bànneex, même bu ko Yàlla joxoon ay milliards yi milliards, ah, dootu ko yëg, dootu ko yëg. Bu màggetee fii, maanaam la mu mënoon nekk jeune, xam ne buñ ko taajaloon fii xëj na xar mu ñu mis bi mën na see dem ba sori, mënatu see weesu da kii, xëj na sax yàpp sax dootu ko lekk wala yu mel noonu. Ana bànneex? Kon qalilan innakum mujrimun, waylu yawma idin lil mukadibin. Kon ak toske rek mbugal keroog ñeel na ñi nga xam ne ñoo weddi. Yàlla ne wa ida qiila lahum irka'u la yarka'uun. Mu ne wa min ijramihim, al-allaamatu Sa'di rahimahullah, wa min ijramihim annahum ida umiru bis-salaati allati hiya ashrafu al-ibadat wa qiila lahum irka'u imtana'u min dhalik. Wa ida qiila lahum, nee na buñ leen waxaan ci àddina dee leen julli, dee leen julli, mu ne julli gi nga xam ne mooy jaamu Yàlla ji gën a tedd ci jaamu Yàlla yi, Yàlla subhanahu wa taala bëgg lool la ci jaam bi, ba moo tax ci lislaam mu ñëw ci deuxième position ci arkaan yi, ci ponk lislaam yi, gannaaw ñaari baati seede yi nga xam ne moom pas-pas la, looy fas la. Nit ki bu seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la sa teg taxawal julli, muy lu màgg ci lislaam. Ñii nag dañoo nekkoon nee na ñoo xam ne buñ leen waxaan kaay leen julli, fii dafa tudd rukuu, wa ida qiila lahum urka'u, waaye jublu ci julli ci boppam lañ ci jublu. Yenn saa yi julli dees na ko tuddee benn xaaj ci ay xaaji julli, comme sujud. Buñ la ne sajda, ah, mooy rakaa. Fii mu ne buñ leen waxaan rukoo leen, maanaam julli leen, laa yarka'uun, daanuñu julli, daanuñu julli, dañ daan bàyyi julli, waliyaadu billah. Loola moo leen yóbbee tey mbugal mii ñu nekkee. Moo tax alaamatu Saadi rahimahullahu taala ne fa ayu ijramin fawqa hada wa ayu takdibin yazidu ala hada, ak kàccoor weesuwul li. Moo tax julli, mbokk jullit yi, lu màgg a màgg la. Borom xam dañ daan wax naan ki ko bàyyi, ki nga xam ne du julli, mooy ki gën a kàccoor ci kaw suuf. Ki nga xam ne du julli, ku bon, du ku baax. Ba Yàlla subhanahu wa taala même buy nettali yéefar yi ci seeni bàkkaar yi leen dugal sawara, même ñi nga xam ne duñu ay jullit, dafay tudd julli ga, comme suratul Mudaththir, Ma salakakum fi saqar? Qaalu lam naku min al musallin la fa njëkk a tudd. Ci la leen dugal sawara, nee na daanuñu julli, daanuñu julli. Fii it mu ne buñ leen waxaan kaay leen julli, ñu lànk ne duñ julli. Kon yow mi sàggane julli, na nga moytu balaa ngay faatu ci loolu, waliyadu billah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li dox diggante jullit bi ak kéefar mooy julli. Ku ko bàyyi rek nekk na ab yéefar, ku bàyyi julli rek nekk na ab yéefar. Waylun yawma idin lil mukadibin. Mbugal ak toskare ñeel na keroog ñi nga xam ne ñoo weddi. Mu ne fa bi ayi xadiisin ba'dahu yuminuun. Waaw, gannaaw kàddu yi, gannaaw wax yi Yàlla subhanahu wa taala wax, mu di alquraanam ji, ana lan la ñuy gëm? Bu ñu gëmul li Yàlla subhanahu wa taala wax, ana lan la ñuy gëm? Moo tax ci li ñu jiitaloon sànq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko saxoo ci ne inna asdaqa alxadiisi kitaabullah, ci beneen riwaaya xayrul kalaam kalaamullah. Kaddu gi gën a dëggu ci kaddu yi mooy kaddu Borom bi tabaraka wa taala. Borom bi waxaat ne wa man asdaqu min Allahi qiila wa man asdaqu min Allahi xadiisa. Ana ku gën a dëggu Yàlla subhanahu wa taala ak kaddu? Kon boo weddee kaddu Yàlla subhanahu, ana lan ngay gëm? Fa bi ayi xadiisin ba'dahu, ay ba'da hada alxadis wa huwa alquran. Gannaaw wax ji Yàlla subhanahu wa taala wax ci téeréem bi, ana jan wax la ñuy gëm? Al-allaamatu Sa'di ne afa bilbaatil alladi huwa kasmihi la yaqumu alayhi shubha fadlan an ad-dalil am bi kalaami kulli mushrikin kaddaabin affaakin mubin. Waaw, bu ñu gëmul alquran ji, ndax neen la ñuy gëm? Te neen moom nee na dafa niroog turam, neen la, neen moom neen la, amul lenn luy firnde lu koy saxal. Moo tax mu ne fa laysa ba'da nuuri almubin, gannaaw leer gii di alquran. Alquran ak leer la, wax ju dëggu la, leer la. Gannaaw leer gii nag mu ne dara newu fi lu dul ay lëndëm. Gannaaw dëgg dara newu fi lu dul ak neen. Alquran ji nga xam ne maanaam ay tegtalam saa su ne dafay seede ak dëggoom, ba nit ki bis bu ko bàyyee ci neen rek lay jàpp, ci neen rek lay jàpp. Ba tax na mu war a nekk ci pas-pasu jullit bi ne amul kàddu gën a dëggu kàddu Yàlla subhanahu wa taala, ne moom Yàlla li mu wax rek kay dëgg, mu góorgóorlu ci kàddu googu muy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, téere bi mu wàcce ci ñun, saa su ne mu say dellu ci di ko jàng ak di ko settantal, di ko fas, di ko jiital ci léppam. Maanaam lépp loo xam ne nii rek xew-xew la, yow jiital ci lan la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, lan la ci Yàlla subhanahu wa taala wax, ak nan la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firee, ak nan la ko saxaaba yi déggee woon. Nga nekk ci ak njub, nga nekk ci ak leer. Moo tax boo ko fi bàyyee nag moom, ana lan ngay, ci lan ngay jàpp? Te bi ay xadiisin ba'dahu yuminuun, lu dul ak réer wala ci ay lëndëm ngay nekk, waliyaadu billah. Kon saar waa ngi noonu di 50 laaya, comme ni ñu ko waxoon léegi, di suratul mursalaat, di saar wu mag boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali na fi bis bu mag bii di yawmal qiyaama, gannaaw ba mu jiitale ay waat. Bis booba nga xam ne mooy yawmul fasl, bis bi Yàlla subhanahu wa taala di tàqale diggante mbindeef yi, tàqale diggante dëgg ak neen, waaye mu xaaj nit ñi bis booba ci ñaari kuréel yii, ñi weddi woon fii ci àddina te mu baamtu loola di saxal ak mbugal gu leen di xaar foofa.
Ci waylun yawma idin lil mukadibin, bamtu ko lu limu ci saar wi, loola di takiid, di ko di dëgëral loola. Waaye mu wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ragaloon moom Yàlla subhanahu wa taala, nekkoon ci ak njub ak seenu mujj. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala boole ci ñoom. Barakallahu fikum wa jazakum allahu xayran, wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.